Waaw, mais bokkuñu, dañu niroo tissu na, waaye bokkuñu style. Man turki njaareem laa sol. Alaaji turki njaareem. Birahim, turki njaareem ak njamput.
Njamput.
Waaw.
Waaw, gis nga photo bi nice na, gis nga.
Man turki njaareem ak chemise.
Njamput.
Comprendre, yow da ngaa comprendre.
Tawfekh Couture.
Birahim, def nga dédicace.
Dinaa ko tudd ndax wax dëgg fa ne Yàlla, nit ki bu la defalee lu rafet nga lu baax nga sant ko.
Jaajëf Yacine, demal naa ni café ay.
Massamba Sylla la tudd.
Ñu doon waxtaan wax la nga xam ne rek gannaaw ba mu xewee sa Ziguinchor bi la yoon, waa Mbour ñoo jot seen wàll, mu di defante gi ñu ne meeku ci politique bi. Ñett ñoo si jëlee ay gaañu gaañu, mu di fant siro fasantik sikkim gu amoon sa commune bu Somone ci diggante ndaw yu Alliance pour le développement de Somone ak jigéñaale maire ba. Jàppale ne kon nag waa kuréel ga ci boppam nee nañ jël nañu huissier ngir nag ñu constaté dégâts yi. Ñu ànd see Xadine Badara Sonko.
Ay image la yi nga xamante ne jamono ji ñëpp a ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Dëkk bi di Somone tàbbi ci violence bu doy waar. Lépp ngi tàmbalee ci ab assemblée générale bi nga xamante ne waa Alliance pour le développement de Somone ñoo ko daal di woote. Ndaje bi ba mu tàmbalee yàggul dara ci la ay ndaw perturbé bii la rencontre. Naka noonu ci la xeex bi tàmbali. Alliance pour le développement de Somone ñoom nag ñu ne kenn rek lañ ciy joxoñ baaraam tuuma, du kenn ku dul maire bu Somone di Bokar Sadji. Ñoom nag jamono jii wut nañ ab huissier de justice bi nga xamante ne def na constat lépp li nga xamante ne jot nañ ko yàq ci biir assemblée générale. Gannaaw noonu jokkoo nañ ak maire bu Somone di Bokar Sadji, moom nee na laalew ci benn yoon, te sax accusation yi nga xamante ne moom la ñuy teg ci ndoddom nañu indi ay preuve. En tout cas ak lu ci mënta am mooy ay weer képp des ngir ñu tàbbi ci élection locale yi fii ci diwaanu Somone. Tension bi yéeg na lool ci diggante maire bi ak ñenn ci ndaw ñi.
Ay ci yéenekaay bi di Vox Populi, ci loolee la xëy dikk sax jëm ci coalition yi la ñuy sàkk si ñoom ñu daal di xaatim, maanaam signé ab charte bu nga xam ne ni dañ ne dañuy amal campagne bi wala élection yi te benn violence du si am. Yaakaar nga ne loolu bu fekkee ñoom ñëpp signé nañ ko, dinañ ko respecté?
Loolu mëntu nekk. Moo tax mëntu nekk mooy maire yi nga xam dañu foog ni seen localité ñoom ñoo ko moom. Benn maire yi nga xam ne foog nañu ni dañu wane benn arrogance boo xam ni mënatuñoo nekk ca dëkk ba sans ñu gouverner. Xam nañu ni pour ni ñuy jàkkaarloo ak tastel yaakaaru askan wi ci ñoom du lu dul continuer di fa nekk maire. Fitna faaw mu am. Bu fekkee ñi féete ak maire yi ñu ngi continuer mam di indi seeni ay fitna, kenn du tudd benn maire sénégalais, benn amatul sañ-sañu dénoncer gestion bu bon. Alors sénégalais bi am na sañ-sañu ñëw interpeller maire bi, laaj ko gestion wu commune ba. Tey mu mujj nekk ci benn pëccëxoo boo xamante ni bii. Léegi question bi may laaj, li am Somone, bu fekkee du maire ba, waxuma moom la de, mais bu dee du moom, kan la? Kan moo am intérêt pour yàq rencontre waa alliance boobu noonu? Kan? Mais amul, ça n'existe pas à Somone koo xam ne war na mën a dem yàq rencontre boobu jeunes yi doon def foofu noonu. Bu dul maire ba, kan la? C'est-à-dire foog population bi am détermination, foog ñu am détermination wan maire yi ni leen moomoo leen fii, donnoo leen ko, lu mu leen jaral mu jaral leen ko. Du question woote fitna. Mais kilifa yi, administration yi nekk ci gox-goxaat yi, sous préfet yi, préfet yi ñoo war a wax ak maire yi, recadrer waat leen. Gis nga pacte bi ñu bëgg a signer du jàll. Parce que déjà liy boy mu ngi boy ba noppi. Jëf-jëfu rewande yi mu ngi am. Xam nga njabootu Doudou Ka bu ñu attaqué Sonko, la moo jaadu woon le lendemain excusez wu, woowaat sa ay militants ci dal. Bu fekkente ni bi am na beneen commune boo xam ne yooyu mu ngi fay am, li jaadu mooy kilifa ya dànkaafu seen ay militants. Mais bu fekkente ni bi yow da nga naan dañu may attaqué, sama ay militants dañuy riposter. Xanaa ki lay attaqué amul ay mbokk? Xanaa moom amul ay militants? Mais maire boo xam ne am nga bilan boo présenté sa ay nit, mais lu ñu lay tuumaale ci yàq ay ndaje. Tey Somone foofu nit mënoon na faa dee. Et ni mu mel Somone la mel ci yeneen commune. Commune Sindia noonu la mel. Bëkk démb ñu ngi envoyé maire bi benn sommation interpellative ci benn meeting. Mu taxaw naan dama joxe 18 millions pour ñu yóbbu ndox benn dëkk. Léegi 18 millions yi, reliquat bi dañu koo sàcc. C'est-à-dire que comme xaalis boo xam ni ci poche am la ko téye di ko kala di ko kasar kasare. Dafa mujj dafa am benn parti bu ko yónnee sommation interpellative. Parce que commune du marché.
Commune maire yi dañuy caaxaan.
Lu am solo la wax, Birahim. Fii ñu jëm nii, ma ne sax ñu wax ne lii raam si ñàkk ba la jëm, ndax violence bi tàmbali na, te donte sunu religieux yi ñu ngi si doon faral di intervenir ngir sàkku ak dal ci jongante yi ñu dëgmal.
Ñoom def nañu seen rôle mi nga xam ne moom mooy en tant que régulateurs sociaux, les dignitaires religieux. Ku ci nekk ci ñoom wax nga, artu nga, dànkaafu nga. Mais dafa am lu Mansour wax sànq, mooy ci lu jëm ci wàllug yar. Gis nga, bu ñuy wax discipline de parti, c'est pas une question de bu président coalition wala président parti bi ne bu kenn wax, bu kenn wax. Discipline du ci ajuwul ci fi président wax yow nga wax safaan wi, wala bu ne nañu xool gauche, ñu xool gauche. Non, non, discipline xam mooy lan? Mooy yar d'abord. Te tous les leaders politiques, muy nga doon maire wala nga bañ a doon maire wala ngay sàkku doon maire, mais nga yore mbooloo sa ginnaaw, li nga war a njëkk def te saxal ko mooy fexe nga yar say militant. Gis nga image yi ñu wane léegi nii, ñii di sànnante chaise, mais bu dee ñooñu xale yi wala ay ndaw ñoom ñooy def lu ni mel, mais fan lañ ko gisee? Ñoo ngi ko gisee ci seeni kilifa nga xamee ne déjà amuñu discipline boobu wala amuñu yar boobu. Tey Wolof Njaay moo ne lu la yar, lu la reewandee xañul du la ko may.
Du la ko may.
Am na loo xam ne ni reewande lay nuróol, parce que lii tamit reewande sax la lañ koy woowee. Ndax jëre ay chaise ci biir fa nga nekk parce que ndaw nga, wane sa doole, yëkkati ay chaise sànni ko, mën na dal mag boo xamee ni peut-être yoonam newu ci woon, mën na dal xale bu ndaw boo xamee ni yoonam newu ci woon, mën na dal nit ci benn ci bërëb ci yaramam, nga lor ko wala nga faat ko ci ay détails yoo xamee ni lan ma ko fi jar. Xëccoo mairie wala conseil départemental wala présidentiel wala doon député. Je pense que kilifa diine yi ngay wax joué nañ seen rôle ba noppi. Maintenant kilifa yi politique yi ñoom ñoo war a jouer seen rôle, te jouer seen rôle mooy doo cautionner violence d'abord.